Yékini ma daan.
Da nga ne Yaxya daal di ne Gris. Waaw, ñaar ñoo xam ne bu seen style bokkuñu.
Soo indee Gris, man Jaw dinaa la daan.
Ñun tamit loolu la ñu nar, daan ko ba toog si kawam rek.
Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu.
Waaye Gris mën na bëre de.
Du ñu bëre 5 minute.
Mooy ñu bëre, ñu daan ko si bëre ba toog si biir bi rek.
Géejawaay benn bloc lañu.
Dama bokk si ñi ñëw jàppoon barabu sànd course yi ak centenaire bi, di ko jël di ko yóbbu Géejawaay. Géejawaay yàggul.
Gris Bordeaux bi muy premier combat bu nit waree ci kawam.
Am na yoo xamante ne nax sa bopp la. Am na ñoo xamante ne buñ jàppul sa gaño duñ bëre.
Balla Gaye, parce que Fass am na ndam ci kaw ba léegi. Ah, amu ko. Waaw, lijjanti leen loolu.
Mais ñun écurie Fass bi ñu nekk, bëre moom ñeewuñu si kenn.
Fass sama papa tas na fa.
Man bu ma bàyyee bëre, je peux être un entraîneur de haut niveau ci sport de combat. Balla mënul sax entraîneur. Balla bokkuñu mag moom, bokkuñu sax ay dimension.
Waaw, man ngaaka laa moom, wax dëgg Yàlla ngaaka laa, parce que bëgg ma doon nante, parce que nante da lay sonal. Nante non, bu yàggee da ngay yaakaar ne sa asamaan bu doon waaj da nga koy téye.
Non, amul problème. Loolu yàgg naa ko dégg, c'est pas une première.
Ci domaine bi ngay toll quoi, en fait ay niveau la.
Bu mu ñëwee dama ci poobar, def ci akara, def ci kaani, safal ko ma saf sap.
Xam ne moom dafa fekk moom saa su ne day tàng. Man sama yaram du jékki-jékki tàng de, man damay tàng tous les moments pour muy leer.
Gars yi dañu bëgg mbër bu der, mbër mu wuyu ci bés.
Bii man li ma bëgg moom moom lay def.
Làmb ji dina ci de coono bu metti, mënul bañ a ñàkk.
Yooyu daal du yëfu góor pour man. Arbitre prip doxal ci kaw adversaire bi nga taxaw.
Non, dana xoox, dana sonn, parce que bu yaakaar ni ci 2 minutes lay bëri, day sonn. Danaa ko xooxloo, dana sonn.
Mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, lamb ji en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Kan?
Kii lu mu sama kër? Yow we. Yow loolu sama kër yow.
Yow da nga may.
Waaye loolu sama kër.
Non, man ngay dóor yow.
Loolu sama kër laa yow, loolu sama kër. Eh, lan nga sama kër?
Waaw, da nga ma non woyu ma.
Man du ma Modou Lo de.
yow man ngay Non, ay affaire Modou Lo dafa am ay bay.
Du ma Modou Lo ma ngay jéem a toog naa ko doo jaar ko xool.
Yow man ngay poñe yow.
Sam Man du ma jaw de.
Sam, xanaa da nga bëgg a dem ci yoon.
Mais El Hadj Diouf ak nga
Man Maître Pape Sène laa nga Maître El Hadj Diouf.
Matar baa ngi.
Man dama lijjanti, man Maître Pape Sène laa am. Maître Pape Sène rek doy na ma.
Loolu sama kër.
Matar Ba, Matar Ba ñëpp a ko bokk. Matar Ba du pour yow kese.
Sénégal.
Matar Ba yoonam nekkul ci justice.
Yoonam newul ci justice.
Matar ba ma la sute noonu laa la mëne.
Donc ko mën mënoo ko.
Dëkkam toog ci ñaari jabaram di lu nekk mu ni ma ko yegg.
Man dama man may góor.
Barki démb la leen jaw xuuxal ci yéen.
Man góor la, man dama yor kan ak kan, kan ak Yow mënoo ñoo jaxaseeg jaw.
Barki démb la leen jaw wax ay yéen ñëpp. Bu ma amul loolu may rus, dóor naa la sa kanam.
Dóor ma, waa dóor ma, doo ma dóor de, waxoon naa la ko de. Noonu naa la Maître Pape Sène a ngi fi, na loxo bi dal, na dal, nee naa nii dóoral. Nee naa mais les mais Non, dóoral rek yow.
Na dal, dóoral.
Dama koy dóor Pikine, dama koy dóor.
Dóor ma.
Xam nga yow lu ngay waxal lépp yow la.
Yow la.
Barki dem Mor Ndiaye arène nationale fi nga ma cokkaas ba doo poñe comme lu la xaatee poñe noonu la.
Dañ la war a dóor sax yow.
Waa dóor leen, waa dóoral. Ah,
kii day dóor.
Xoolal.
Da lay yokk bilaay day
Ñu ni toog dugal ko dóore.
Kon ñi dañ may agressé nii kon.
Agressé la ñeer gisoo koo dara sax. Dégg naa jaw ko dóor fii mu neew jaw.
Maître Pape Sène dina ko dégg. Maître Pape Sène.
Maître El Hadj Diouf.
Maître Pape Sène laa la wax. Non, Maître El Hadj Diouf, waxuma ay waxu Maître El Hadj Diouf. Man Maître Pape Sène bu ndondol laa la wax. Xajul sax ci yow bu la xëyee.
Ak maître Ndiak Ba.
Yaa ngi dégg, ak maître Ndiak Ba.
Waaw.
Maître El Hadj Diouf, Maître Pape Sène moom bis bu xëyee bu am ngontam xajul ci yow.
Maître El Hadj Diouf.
Baax na.
Avocat Sénégal, avocat.
Maître Pape Sène avocat international la.
Kooku dégguma ko.
Doo ko mës a dégg nag.
International eh. Kooku borom xam-xam la.
Kan la?
Voilà.
Waaye Maître El Hadj Diouf kan moo ko ëpp xam-xam ci Sénégal?
Maître Pape Sène.
Xam nga li nga Kii maître fan la dëkk?
Maître Pape Sène ko ëpp xam-xam.
Xamoo Maître Pape Sène?
Fan mooy dëkkam?
Yow xam nga dëkkam.
Maître Pape Sène ko ëpp xam-xam. Maître Ndiak Ba.
Bu ngeen waxatee loolu ma dóor leen, bu ngeen waxatee loolu ma dóor leen.
Xam nga ndondol yow. Yow xam nga ndondol. Maître Pape Sène moo fi ne.
Maître fu mu ne?
Fii ci Sénégal fii moo fi ne, mooy borom ndondol.
Ak Ndiak Ba.
Nag ma laal nga xool.
Bokk yaakaar.
Yow daal dóor ma. Kuy bokk yaakaar?
Ak maître Ndiak Ba.
Man Maître Pape Sène laa xam, man xaw ma ay bokk yaakaar ak tas yaakaar ak yooyu, sama yoon newu ci.
Maître El Hadj Diouf. Eh, boo ko waxatee ma dóor la de.
Non, sama yoon newu ci yow.
Boo ko waxatee ma dóor la.
Man Maître Pape Sène laa xam, dóor ma.
Mu la des yaakaar.
Dóor ma, luy sama yoon ci ay benno kii tas yaakaar ak yeewee, sama yoon newu ci loolu. Man Maître Pape Sène Man Maître Pape Sène laa féetal man.
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Dóor ma.
Man ba jàpp sama sëriñ Ablaye.
Yow boo ma dóoree tey yow doo añee fii yow.
Man ba jàpp sama sëriñ Ablaye te bàyyi ma ko.
Waaw waaw koy.
Loolu yow la rek.
Ragal féete.
Ablaye Wade moom pour ñëpp la.
Sam gilet Sam laa.
Waaw, du sol yow dóor ma, yow du yàgg ba nga dóor ma.
Dama lay dóor, barke dama lay dóor de.
Yow boo ma dóoree rek soldaar yi wàcc sa kaw. Lu mel ni midi laa la wax.
Bu la dóoree fanaan kaso.
Billaay, bu ma dóoree soldaar yi wàcc ci kaw.
Lu soldat lu ci seen yoon.
Xamoo sax yow Babacar nga poñe de.
Waaw, Xaadimu Rasuul wax ak yow.
Mu kabbaru.
Xaadimu Rasuul.
Xaadimu Rasuul moom pour ñëpp la.
Waaw.
Bamba Bamba
sëñ Babacar borom bonekaare pour ñëpp la.
Waaw, kon nag bàyyi ma, kon moo gën ci yow.
Bi dem samedi. Drapeau Tarba Mbaye. Te Tarba sax suba war naa ko jël interview, dama bëgg sax ànd ak yow ak yaawu jàll mi, su ngeen ma joxee accord. Dama koy woo léegi. Ñu dem jëli ko interview suba.
Waaw, mën naa nekk. Ndax Sam, xam nga bis bi Tarba c'est un grand musicien. Di honneur Sénégal, Afrique. Ñu am ay stars yu mel ni Tarba.
Suñu doom Sam, suñu frère, ñëw tëgg drapeau, delloo ko njukkal Tarba. Te boo nee Tarba ni Wally Seck, xam nga kon franchement loolu lu rëy la. Ñu ne waat déetawaay Ndiaga Niang, xam nga barki Dembo Ndiaye lañ ko fal député, xam nga Sam tuddee ko waat ko drapeau, lépp ci dëkk bi la. Man nag benn bokk yaakaar laa ne, waaw, mais Ndiaga suñu sag la ndax Caaro la dëkk, ma dëkk Caaro yi. Mais nag lamb ji nag moom gis naa ci lamb joo xamante ni Papa Boy Djiné.
Jacob Balde.
Jacob Balde, doom ci Ama Baldé. Nga gis sorti doomi Ama Baldé yeeg jarbaat yi fan yi li ñuy def ci lamb ji. Xam nga Papa Boy Djiné ñëw.
War a rectifié wu.
War a rectifié wu. Papa Boy Djiné jóge ci défaite, ñëw jëlaat ku mel ni Jacob Balde. Combat boobu njërndeem la. Di wax li wax amateur yëpp, ku yéex doo am place ndax lamb ju neex la, ay jeune espoir la. Ñu ne déetawaay ñu indiwaat Boylo.
La ilaha illallah.
Poulain de àll gi, poulain de Xaadim.
Borom mbooloo mi.
Waaw, war a dajeeg Pape Diouf.
Doomu Serigne Ndiaye lay bëreel.
Ah, Serigne Ndiaye, xam nga ñoo bokkoon nekk écurie Mermoz.
Ah, doomam daal.
Waaye nag Olof Ndiaye dana gën a jege gën a yey.
Dëgg la.
Waaw, xam nga di ñaan rek na ko Boylo daan nànk quoi, ndax Serigne suma grand la.
Serigne sa grand yaaw. Yaaw, samedi du yomb de. Drapeau Tarba Mbaye.
Laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ceeb ma sante sang-sang yi.
Ah.
Sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom mbaax mi laa, rawat na sama sëñ Ablaye Wade. Di sant nag waa Guya Transport ndikkuman Travis ki ñu Mudu Fall borom njaaram ki daam Jóob. Ba si sambi nag dinaa ko pare man yaaw takk sa ay sër takk jaaj yi, ndax sami nitu banlieue la, promoteur banlieue la. Ñu daan jàppale sëñ Modou Niang ba Sénégal yëpp dégg ko. Ñu dinañ ñaan Yàlla jàppale Sam May ba lambam ji réussir si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke Alxuraan karim. Man yaa na ku ma fa dëgg neewa masa barke sëñ Bamba.
Drapeau Tarba Mbaye la de.
Dañuy dem kër Tarba, dañu fay dem.
Waaw, incha Allah dinañ fa dem.
Loolu wala ñu dem.
Incha Allah bu ne bu àndee ndogal suñu borom, man daa maa ngi seen ginnaaw. Man daal lu làmb ji réussir daal, man maa ngi seen ginnaaw bu àndee ndogal suñu borom.
Loo mën a def pour lamb ji réussir dañ ko def.
Barke sëñ Bamba di jaare nag.
Waaw.
Waa Sénégal yëpp ak waa Buun.
Ndeysaan.
Ala Samb. Waa Caaro gi maa leen jaale tamit. Bas bu ndaw suñu yaay ji. Qualifié numéro 2 yaay ji. Dafa làkku. Moom tamit dañ yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin, incha Allah.
Suuf set ko bu baax si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man nag dama xaw a tawat sax, moo tax mu doon coow li nattu bëri. Xam nga yaa ma gën a xam, barke suñu baaxam ba.
Mais dama laa namm sama xarit bi.
Maa ngi sama kër, jàpp sama ñaamur kuul.
Caaro laa la fekk njaaw foo looy wut caaro yow?
Waaw, Xaadim Njaay takk sama bëri tëggal na ma ko fii.
Waaw.
Du Xëy déggoo ma, dama ni mosoo gis ma bëri mbëru Caaro géej ak mbëru Lamsaar, ndax dafa am fu ñu jaar ma ak ñoom.
Terrain Oryx bi.
Waaye nag xam naa ne fan yi nag dinaa am mbër ma siy bëri.
Muy kan?
Ndaxte Mass ba Tamba dafa ne yaa dama bëgg fa nga jël ma. Keroog am na benn amateur bu mag ma, benn animateur bu mag ma woo mi yaaw ko da nga koy woo ngeen toog si plateau bi, ndax promoteur mën tëgg seen làmb. Muy Mass ba Tamba.
Waaw.
Xam nga loolu noonu tamit comme te moom xolam dara néew si def moo ko yaaw jaare yem. Te ñun tamit xam rek dañ siy kalangaatu.
Waaw.
Dinaa ko may saas moo heure bu nee cëpp làmb wala mbëru Caaro géej am ko combat, dañu may woo ñu ma yaa sa waay ñu ne mu daw waaw waaw, gis nga mu ñu daw dëkk dafa xam nga loolu.
Gis naa ko. Combat gis naa mu
Mais Waaw, yow waaw.
jàmm la. Mais Xaadim Njaay mi maag moom macha Allah, yaay ji nag yàlla ko yaay yërëm xel ko àjjana. Sama yaay la, suma lépp la, ndax kër gi fii maag moom démb la woon, du tey.
Xarim Ndiaye ak Lirou Diane, ku gën a nekk sa xarit?
Xaadim Njaay ak Lirou, Xaadim Njaay moo gën nekk sama gars. Kii dëgg ba fii takkusaan bu nekk nga ma nangam sa nga ma Lirou Ba may xam Xaadim Njaay, Lirou Diane xaw ma ko.
Xam xamul Lirou Diane.
Lirou Diane sama mbaay, samay kàddu la réussir. Déggoo ma de. Bousse, barke laa ilaha illa, barke Seydina Mohamed, c'est samay kàddu, samay parole si laa doon waxee gars yi investir si loolu. Kon man du ma soxore nit, du ma iñaane nit ku ne sa wërsëg nga te fekk dama amoon yaram. Kon heure kenn waxatul yaawu ja lam moo doy war rek, mais su ma diisoon heure kenn waxatu ko.
Am nga fit, man nga bëre.
Lépp ngi si man, kattan ke ñuy jooy doole kattan ba rek. Ah, barke Sëñ Bamba lu neex a dégg nag.
Mais nga lu tax naanoo ay protéine?
Xalaatuma ko.
Ah, lu tax?
État 60 kilos bi rek baax na.
Ya.
Naturel, naturel la.
Waaw, état 60 kilos bi daal moo ngi nii.
Naturel la.
N'est pas de cancer, n'est pas de tension, n'est pas de biir yoo xam ne lu Yàlla xam doy na.
Ay diabète.
Non, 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 loolu mu yow daal c'est naturellement, barke Sëñ Bamba. Donc bu mu wax loolu nag.
Mais nag da ngay dof dof, mais am nga xaalis nag, xam naa, mais am nga.
Waaw, am xaalis bi lépp rek. Ablaye may na ma kër, sant Yàlla, lu mooy sama sac, mooy sama sutura.
Ana salle de musculation bi?
Maa koy gérer naa, sant Yàlla. Lépp investissement la.
Da nga ko nëbb de.
Ndaxte mbër bu mag bu encaissé 100 millions di investir, mbër bu ndaw bi nga xam ne day fay ko ay 100 000 francs ki 150 150 000, da nga fexe investir pour ëllëg. Nga xam ne fu ñu nee kër mbër bu mag baa ngi nekk ne ñun kër yaaw jàll ngi ne man dala laay ñaan Yàlla.
Ok.
Ñëw ma kenn ak million am.
Sambay bu tëggee ca suba ga seen père la tëgg Gaston Mbengue. Seetaan nga ñaari open press, noo gisee ñaari état wu ñaari mbër? Dafa mel ni trompé nañ Sénégalais yi.
Waaw, trompé nañ Sénégal yi, trompé bu rëy sax, ndax man sama wax ji ma njëkkoon a wax ci commencement bi 15 jours avant, dimbale na ñaari mbër yi. Di ñaanal tamit promoteur bi le Donkin muy Gaston Mbengue. Il faut que ñu ñaanal ko Yàlla te xam ne nit ku baax la, nit la koo xamante ni day jël alalam di ko defaat ci biir làmb. Xam nga tey ku bëgg làmb sax mën naa ne Gaston moo tax tey bu demee ba tey jii mu tëgg bés bu mel nii.
Dañ ko ci ñaanal réussite totale, benn accident bañ ci am. Ñaari mbër yi nag, Balla Gaye yokku na ci masse, yokku na ci doole. Gris Bordeaux mii, maa ngi wax waa Géejawaay, waa écurie, waa Kër Balla, ñu bañ a compter ci biiru Gris Bordeaux. Biir bi yàqu bi looy jël sa looy tamit, biir bi yàqulu ko dara, biir yàqul dara ci mbër. Di wax ni combat boo xamante ne la, ku ci yaakaar ni say staff wala say supporter, muy Gris muy Balla, ku ci yaakaar ni yaa mën sa morom, yaa ngi nax sa bopp wala da ngaa far.
Yaaw.
Man nag Gaston dama koo mere.
Ah, sa père la de, boo ko mere wax ko fii.
Gaston sama xarit la.
Waaw.
Sama nit la. Sama lépp la, mais dama koo mere.
Ah.
Waaw.
Jéggal.
Te man tout le temps bu dee ba nekk promoteur boo xam ne promoteur état la, te ñëpp xam nañ état ak Yaaw Jaal daanaka benn la, ndax mënoo tëgg lamb ji rëy te jëloo Yaaw Jaal ne ko kay bëri sa premier combat am déet. Kon boog tey loolu bu ko defee rek, man loolu neexuma, gënalu ma. Man bu doon sama sago dama daa mu yëkkat ay avance yu bari. Yaa ma ay combat ni ma yaaw xaalis ngi nii, quatre combat la pour yow wala cinq combat, seen ku nekk bëri moom. Te man ku ma bëril moom da ciy kontaan, ndax du ma bàyyi mu sedd. Man danaa bëri barke dem Mon Ndiaye bëri fi dat xoolal bëri ci combat boo xam combat bu rëy, Sénégal ñëpp di ko coow. Nga tëgg làmb ju rëy te booloo ma si. Man damay jàpp sama ñaambal ma kuul sama kuul rek, ma xam ne aw ma fu ma wéeru, damay jàpp sama ñaam, waaye moom sama nit la. Kon warul tëgg làmb joo xam làmb ju rëy te new yaaw kaay ñëw bëri. Kas yi may fay du dara, ay 150 000, 200 000 du dara.
Gris Balla, Gris Balla.
Non, foofu moom combat la. Comme lu ma wax barke dem si benn média, ni naa man tey ñoom ñaar seen i état su ma si doon jël, bu caaxaan jeexee dëgg des rek, man état Gris ba laa jël. Man daal am naa sant, mais nag ku daan baax na. Te nit kii moo ngi Fass, kee moo ngi jël, te bu dee ko mbëri Pikine mën naa am sañ-sañu ne kon mbëri
État Gris laay jël, maanaam moo état Gris moo la gënal.
Waaw, foofu laa waxee.
Pour yow Gris gën a nekk ci forme quoi.
Waaw, naas, waaw, état man sama gis-gisu bopp, xaw ma ne ñeneen ñi quoi, waaye sama gis-gisu bopp tey bu Balla taxawoon, Gris Bordeaux taxaw, man sa kon sama état waa ji laay jëli, Gris Bordeaux état ba laay jëli.
Léegi Tarba Mbaye woo ko nekk suba di nga fi ñëw.
Waa Tarba Mbaye, ah, yaa ñëw ci na barke sëñ Bamba. Jàmm daal laay wër, dinaa fa ñëw jàmm salaam ba ànd ndogal suñu borom incha allah, barke sëñ Bamba.
Ànd ak Xaadim Ndiaye.
Ànd ak Xaadim Ndiaye numéro Waaw, barke sëñ Bamba.
ak Lutte TV.
Ak Lutte TV.
Waaw.
Tarba Mbaye, préparé ñu ngi ñëw sa kër suba mag yaawu jàll.
Jeex na.
Ndax bis bi ñu la tuddee, bis du tuuti, borom lay tollool.
Barke sëñ Fall.
Yàlla na la yàlla jàppale.
Amiin.
Yaa andi woon Yékini ma daan.
Da nga ne Yaxya daal di ne Gris. Waaw, ñaar ñoo xam ne bu seen style bokkuñu.
Soo andee Gris, man Jaw dinaa la daan.
Ñun tamit loolu la ñu nar, daan ko ba toog si kawam rek.
Balla Gaye du moroom, moom na ko nangu.
Waaye Gris mën na bëre de.
Du ñu bëre 5 minute.
Mooy ñu bëre, ñu daan ko si bëre ba toog si biir bi rek.
Géejawaay benn bloc lañu.
Dama bokk si ñi ñëw jàppoon barabu sànd course yi ak centenaire bi di ko jël di ko yóbbu Géejawaay. Géejawaay yàggul.
Gris Bordeaux bi muy premier combat bu nit waree ci kawam.
Am na yoo xamante ne nax sa bopp la. Am na ñoo xamante ne buñ jàppul sa gaño duñ bëre.
Balla Gaye, parce que Fass am na ndam ci kaw ba léegi. Waaw, lijjanti leen loolu.
Mais ñun écurie Fass bi ñu nekk bëre moom ñeewuñu si kenn.
Fass sama papa tas na fa.
Man bu ma bàyyee bëri, je peux être un entraîneur de haut niveau ci sport de combat. Balla mënul sax entraîneur, Balla bokkuñu mag moom, bokkuñu sax ay dimension.
Waaw, man ngaaka laa moom, wax dëgg yàlla ngaaka laa, parce que bëgg ma doon nante, parce que nante da lay sonal. Nante non, bu yàggee da ngay yaakaar ne sa asamaan bu doon waaj da nga koy téye.
Non, amul problème. Loolu yàgg naa ko dégg, c'est pas une première.
Ci domaine bi ngay toll quoi, en fait ay niveau la.
Bu mu ñëwee dama ci poobar, def ci akara, def ci kaani, safal ko mu saf sap.
Xam ne moom dafa fekk moom saa su ne day tàng. Man sama yaram du jékki-jékki tàng de, man damay tàng tous les moments pour muy leer.
Gars yi dañu bëgg mbër bu der, mbër mu wuyu ci bés.
Bii man li ma bëgg moom moom lay def.
Làmb ji dina ci de coono bu metti, mënul bañ a ñàkk.
Yooyu daal du yëfu góor pour man. Arbitre prip doxal ci kaw adversaire bi nga taxaw.
Non, dana xoox, dana sonn, parce que bu yaakaar ni ci 2 minutes lay bëri day sonn, danaa ko xooxloo, dana sonn.
Mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, lamb ji en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com.